Laal li nga wax, c'est-à-dire parler de la femme, dualité boobu ngeen di bañ, est-ce que c'est possible? Parce que bu ñu nee violence faite aux femmes, c'est vrai, jigéen mën na ko def jigéen, mais li ñuy gën di gis, góor moo koy def jigéen. Et c'est pour sensibiliser góor yi ñu bàyyi di violenter jigéen ñi, jigéen ñi aussi di bañ ñu leen di violenter. Donc dualité boobu pour man mënut a ñàkk ci en fait, c'est mon avis.
Dualité diggante góor ak jigéen.
Entre jigéen ak góor.
Non, mais lu war a ñàkk. C'est-à-dire dafa war a ñàkk.
Par rapport à ce thème, je dis.
Si, par rapport à ce thème là lu war a ñàkk la. Gis nga lu tax dualité bi mënul am? Parce que man bëgguma ñu genre ko. J'aime pas cette façon ñu ne violence faite aux femmes, tout de suite on pense aux hommes. Je vais être précis. Les hommes sont ñi nga xam ni ñoo ëpp ñiy exercer violence ci kaw jigéen. Góor ñi ñoo si ëpp ñi koy def.
Oui.
Léeg-léeg nag nga gis jigéen ak jigéen, mais dualité boobu mën na ñàkk parce que ñun suñu.
Jigéen ak jigéen léeg-léeg la quoi.
Non.
Ça m'étonnerait, je ne suis pas d'accord avec
Ma léeg-léeg mooy am na, ñàkkul.
C'est-à-dire Loolu mooy physique bi ah.
Su dee man dégg naa. Non.
Mooy physique bi man je yeggalil après, mais D'accord ma.
Gis nga dualité bi. Su ñu nee léeg-léeg mooy ñàkkul, mooy am na. Ñàkkul.
Physiquement, oui.
Mais li ci ëpp.
Mais li jigéen ñi génn ci seen gémmiñ ñi ak seen moroomu jigéen ba yàqal seen jigéen moroomu jigéen àdduna.
Dafa mel ni déggoo ma bu baax. Li may wax depuis sànq, dama ni dafa mel ni déggoo ko. Man dama Ma xam naa xanaa samay wolof daa leer wala dama jàpp ne déggoo ma bu baax.
D'accord.
Dégg naa la bu baax, Serge.
Pros, li may wax leer na, dama ni jigéen day def violence ci kaw jigéen. Loolu lu am la.
Mais boo nee léeg-léeg.
Mais léeg-léeg lay am.
Léeg-léeg bi laa d'accordul.
Li ma wax leer na, dama ni tey ñi ëpp ñiy exercer violence ci jigéen mooy góor.
Kon kay dégg naa la.
D'accord.
Ñun suñu waxtaan gii lii ñu nekk 16 fan yii ñu nekk, 16 fan yii ñu nekk, c'est pour waxtaan ak ñëpp. Mais nag dañuy nangu ne dañuy accentuer suñu waxtaan ci góor ñi ndax ñoo ëpp ñuy exercer violence ci kaw jigéen.
Looloo tax bu ñu trouvé jamais solution.
Waaw, léegi yow ba nan la ñuy amee solution, yow mi xam fi ñuy jëlee solution?
Très bien, merci beaucoup Serge. Moo tax ma wax la ne la c'est une lutte boo xam ne biñ koy commencé juddoogoo.
Dëgg la.
Tey la loi yi gën a tar. Tey la ñu gën a médiatiser les violences. Tey la gën a bëri. L'autre jour, j'ai même donné l'exemple de la France.
Lu xew France?
Merci. Dañu dem ba ñoom seen bopp di def un constat d'échec ci lutte bi nga xam ne ñu koy def ci toutes les violences faites aux femmes. Li may wax ni ça doit normalement dater de 3, 4 mois. Macron génn na ci di ci waxaat parce que dañu constaté tous les 48 heures, une femme meurt ndax violence conjugale. Tous les 48 heures, toutes les 48 heures. En France laa wax de, nga xam ne foofu c'est le summum de la liberté, c'est le summum de tout ce qu'on veut. Soo déggee ma wax loolu mooy, comme tu as si bien dit, wax naa ko sànq sama discours, dama gëm ne suñ koy raay raayal te dañuy toog comme ni ko Mata waxee sànq pour trouver des solutions. Man mii bëgguma ku ma violenté, bëgguma ko violenter sama yaay, bëgguma ko violenter sama sœur, bëgguma ko violenter sama doom, n'est-ce pas? Il faut que man aussi je veux être compris. Mais damay wax ne si buñ ko bu ñu osé wul wax ko, duñ ci trouver solution. Xam nga soo demee violence yi ëpp li jigéen ñi subir, góor ñi moo leen koy def, léeg-léeg lañ koy defante seen biir. Ma ne d'accord ma.
Loo d'accord?
Parce que violence bi ngay wax yow mooy violence physique. La laa mën a nangu man ne effectivement ni ko góor ñi def jigéen ñi moo ëpp, mais li ñuy waxtaanee, elle n'est pas que physique exactement, cette violence.
D'accord. 88 628 89 90, 88 628 28 28, 00 221 33 841 20 69. Papa, damay tourner ci yow ci sa introduction, yaa ngi naan c'est vrai que Serge, Sophie, Mata, ils ont insisté sur le fait de ne pas trouver de cause ci dóor, parce que dóor moom wax dëgg yàlla warul am explication. Mais ci sa introduction yaa ngi naan jigéen seen làmmiñ yenn saay mu yóbbu leen ba ñu dóor leen, ak am na beneen mot boo utilisé moo ko xam ne koo xam ne loo leen jot a jote, voilà, met da lay jéem a def lu metti.
Sophia Lii ma leex lu ma la wax lu nekk dama cee teg bët. Jigéen nee na ñaadam ñaadam ak borom këram ci ngoon, nu def ay échange de mots, baat ya ñàng ñagas, mu mer dem yoonam. Ñun ñi ku nekk dem, ñu toog ba ñépp fàtte, yaakaar ne kii lii génn na am xelam, ndekete day mer di denc. Moo tax yàlla noonu yàlla musal ci jigéen juy mer di denc, yor di koy gileem. Dafa nekk ba diggu guddi mu damm ab lañ set sex ko, nekk ba tëdd ak waa ji ba waa ji dem ba itteewoo ko ba soxla ko.
Ba nga xam ne dara desul lu dul muy xéewlu. Bi mu ne nikk ci kuur gi da koo tàmbalee seel, nu dóor ko peñ, dóor daal di dóor rëkk noonu def na nekk ba mujj doonoo yuuxu nu daw daal di bunt bi daal di ñëw daal di def loolu.
Kooku lu tax mu log lañ set bi? Lan la dund ba log ko? Lu ko naqadi? Lan la denc?
Ah, ko am la naqari yaa ngi koy fajal leen set.
Non, dama lay laaj fan la loolu jóge.
Dafa coow ak borom këram.
Sànq nee ngeen y a pas d'effet sans cause, du loolu ngeen wax? Fan la loolu jóge?
Dégg ngeen de, nanguwul pour ma wax ne saa yoo gisee lëf am na lu ko sabab, mais nangu na ne fii doo gisee lu dóor kooko. Non, ay naa feq waay, naa feqeey ne ko naa feqeey naa feqeey.
Nee na lu ko sabab. Nee na lu ko sabab. C'est comme si am na lu mën a justifier,
Non, ñi mënatuma wax ak mënu
Non, justement.
comme si am na lu mën a justifier lañ set ci kër bi pour dagg awra
maa wax ak yow, du ma naa feq,
Non, justement,
jàmbur,
mënu ma waaw
je suis
comme si am na lu ko mën a
dagg
désolée.
justifier.
seel ay awram.
Là, vous ne m'avez pas
Waaw.
Yow am na yeneen yow ci yow naa feq.
comprise. Là, vous ne m'avez pas comprise.
Non, non, man du ma wax ak naa feq.
Père,
Barke borom Tuubaa du ma wax ak naa feq, ndax man naa fequma. Man lii ma lay wax dama koy gis sama bët laaj.
Ay kii.
Da nga maa gëmut, man nga naan ay kii, man du ma sa morom de, man nga naan ay kii.
Waxuma loolu de, naafeq bi laay wax de, naafeq bi laay wax de.
xoolal,
Bàyyi ma laa wax nag.
La
xoolal, nit
Ma bàyyi de,
moo tax mu
jigéen a ngi subir benn xeetu violence mu tudd humiliation.
loolu ma def sama kanam.
ah
Sophie Gueye, Prosper, yéen a ngi
Waaw.
damay sa morom.
may déglu.
Waaw.
Bu baax.
Dama ne taxaw naa lii ma la wax laa la wax.
Jigéen a ngi ci biir kër di subir humiliation.
Jigéen ñëw na nekk ci kër, déglu ma.
Père, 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 d'accord ma de.
Billahi barka borom Tuubaa, jigéen nekk na ci kër di fa sëy, di fa sëy, di fa sëy ba am benn bis mu am aw naqar ci kër gi. Ñu togg ab suppu kànje, mu dem ëlbatiku diwu malaajon yi ñuy def ci tool yi,
Diwu
Malade
malaajon yi ñuy def ci tool yi.
poson la.
Giñ naa ci barka borom Tuubaa Mbàkke, mu ginnaaw wu jëm daw sotti ko ca.
Léegi
Ba pare dem wujj wi xamu ci dara, mu toog tuuti suppu kànje bi fuur, daal di jóg mu ñëw daal ne man de xanaa tiir gën ma jaay dafa dog. Mu yëkkati jëri ñaari yoon ñetti yoon daal di laax, xam nga mu ne tekk daal di toogaat, mu sottiwaat diwtiir daal ba mu ko yekkee. Su fekkente ne amul ci ay moor, yàlla bu ma gisante ak borom Tuubaa.
nit ña dee.
Li may wax am na ca ñu dee, am ca ñoo xam
Loolu ban dëkk la, papa?
Xoolal, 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 loolu
su ma fenee yàlla bu ma gisee ak borom Tuubaa. Te jigéen na ko def, dama ne jigéen na ko def laa wax.
Serge, Safi, jigéen mën na def loolu.
Ah, amuloo loo wax, amuloo foofu loo wax.
Jigéen mën na def loolu, góor non, foofu dañ fay wax.
Da nga may déglu.
Jigéen day def violence.
Fit wi ngeen am ak li ngeen ñemee def, dama ne fit wi ngeen am ak li ngeen ñemee def ak caay-caay gi nga xam ne xam ngeen ko, mën ko.
Jigéen day def violence, góor day def violence. Xam nga père, fan laa la bëgg indi? Ñoo bokk li ñuy wax de.
Non mais
Laa ilaha illallah sayyidina Muhammad.
Dañoo capable.
Xam nga fan laay attirer seen attention?
góor na capable.
Xam nga Serge, j'ai envie de rebondir sur ça en fait.
Mën nga maa dimbali ci benn affaire.
Waaw, il faut y aller.
Bakary Banora, ubbil téléphone yi.
Nga pare éléments yi aussi
Safi,
Waaw, ubbil téléphone yi.
yi ñu war a dugal, parce que am nañ ay témoignages yi nga xam ne dañu nekk ay victimes.
Safi, fi ma bëgg a rebondir fii, c'est très important li mu wax. C'est des cas
Su ma ta daanalee ñu jël serveur bi, donc mën ngeen woote.
yi nga xamante ni ñi ngi koy rencontrer tous les jours.
Muy lan? Muy yan ngay
Riposte la.
Ah, fayu.
Def nañ la nangam ak nangam.
riposte la.
Mais je ne dis pas que c'est à cautionner wala c'est passif.
Yow da nga maa bëgg a wax loo.
Nit dina
Yow da nga maa bëgg a wax loo.
Papa, fii wax la fi teg nag.
nit
Nga ne lan?
Wax la fi teg wax.
Nga ne
a ngi dund ay humiliation. Nit a ngi dund ay métit.
yow mënoo maa wax loo.
Nit a ngi dund ay naqar. Dem ba naqar yi transformé wu nekk leneen, soppi nit ki def ko leneen, te nit ñi duñ ko sentir.
nga ñaan baat
De déggoo ma de.
Nga ñaan baat dem sa yoon.
comme ni ko Serge waxee ne boo ko
Nga
Déggoo ma de.
mënul bu
ñaan baat.
Balaa ngay ñaan
ko jox
Li Serge wax dëgg
baat,
libéré ko.
la.
parce non.
En Serge dem ngeen mënatoo dem.
Là, je veux vous inviter à savoir, à connaître quelles sont les conséquences
Ñaanal baat. Ak
Oui.
des violences faites sur les personnes. Après, si lan lay découler.
Man moom li ma wax leer.
D'accord.
Serge, Serge, y a la dépression.
yow kay li nga wax ñëpp dégg nañ ko.
Tu vois,
Bakary, ubbi téléphone yi.
Nit kuy posone nit ki, nit kuy posone kooku dootul nit, am na lu dañ ci moom.
Gaa yaa ngi ci ligne bi sax de toute façon. C'est sûr. Nañ jël téléspectateurs yi, Alima, 88 628 89 90.
C'est évident.
Salaamaaleykum.
Lu leer laa ne soo amul yàlla bu ma gisee borom Tuubaa. Lu wér laa la wax.
Allo.
Lu mën a nekk.
Ay juge Dramé.
Allo, salaamaaleykum.
Waaw, juge Kandji.
88 628 89 90, 88 628 28 28, 00 221 33 841 20 69.
Non,
Allo, bonsoir.
juge Kandji.
Allo.
Juge Dramé, Dramé Kandji.
Allo. Bakary, amuñu retour fii, s'il vous plaît. Comme ça ñu mën a jël téléspectateurs yi, parce que ñu ngi xaar ci ligne bi. On reçoit des messages. 88 628 89 90, 88 628 28 28, 00 221 33 841 20 69. Loolu mooy numéro yi. Donc mën ngeen ci woote en attendant ñuy dérouler. Kenn ngeen pare ñu aussi li nga xam ne mooy élément yi ñu bëgg a teg aussi pour xamal sénégalais yi ne am na ñoo xam ne dañuy dund yenn violence yoo xam ne mënoo ko sax nettali. Parce que des fois Sénégal nga nettalu mel ni lu papa nettali, mu mel ni ay film Dora ci yow, comme ni ko Prosper di waxee.
Waa ay film na ni kii, mais man banaa leen ak yàlla ndax duma seen moroom. Fi ma jaar jaarunu fa, maa leen mag, damaa gis.
Dama kenn da koo ñemee weddi. Soo ko weddee, ay nitay dugg ci ligne bi wax la loo xam ne billahi wallahi nan xam ne man duma fen, man jomb naa fen, dama koo jomb. Waaw, dama koo jomb, ñemewu leen ko, ñemewu leen. Juge boobu laa bëggoon a fekk fii.
Sophie Aïcha.
Du ma bàyyi juge bi, bàyyiwuma ko.
Dafa am ñetti phrase yoo Noté naa ko ci suñu société te bokk na ci li nga xamante ni moom dafay yokk violence yi.
Bàyyiwuma juge bi.
Xale du nettali, bu ma teg gàcce, du ma may kanam jabar. Su ma taxawee ci kanam xale du nettali, bokk na ci li nga xamante ni tey, et par expérience, parce que je travaille dans le social. Donc jigéen ñi ñëw ci man confirmer ma ay cas de viol yëpp, ki leen ko def soriwu leen. Te généralement du ñu am sañ-sañu wax ko seen papa wala seen yaay, parce que cette fameuse phrase nit du nettali. Et c'est dommage. Donc damay profiter ci côté violence boobu ñuy wax ba wax ci viol pour que parents yi di waxtaan ak seen doom yu jigéen ñi, parce que gis nga confidente soo ko utul si say waajur, man dama gëm ne xarit bu njëkk.